Li gën a fës ci yëglekaay, dañ ci ànd ak Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca coow laa ngi ne kur ci biir réewum Sénégal ginnaaw procès Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang. Ma la ko wax de, bés bi la journée. En tout cas waa Pastef nag nee nañu seen bëgg-bëgg dëgg moo ñu jox Ousmane Sonko passeport am ngir mu dem ci bitim réew faju ji, ginnaaw bu ñu ko xëppee benn tooke. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la? Abbas Fall ak Bassirou Diomaye Faye ñi ñu àndal, ñoom ñëpp nee nañu seen bëgg-bëgg nag moo ñu rawale Ousmane Sonko ci bitim réew. Te nag lii bu dee antuwul, lu ji njaag njiitu réew mi Macky Sall mooy njaag ak jëwri gu ñu dégg wàllu biir réew mi karange gi. Waa Pastef fii nee nañu bu dee nag musiba dëgg am na nag ginnaaw lii lépp, lu ji njaag ma koy njàkk. Lii yëgle kaay groupe E-Media bi ne Alioune Tine nag nee na li war dëgg mooy ñu jébal Ousmane Sonko passeport am ngir mu dem ci bitim réew daal faju ji. Waaye loolu mooy dëgg. Waay docteur Abdourahmane Diouf ci bés bi la journée, tongal gi ci l'opposition bu Sénégal ak jàpp gi benn tul ak male daal la ñu bëgg mu dakk. Njiital awale jamono ji daal ma ngi ci bitim réew, waaye lii xew ci réew mi yëpp wax na ci, ndaxte nee na ma ngay woo gaay yi yëpp ñu taxaw temm jëflante ak njiitu réew mi Macky Sall, ba noppi daal xeex taxaw temm ngir ñetteelu mandat daal bañ fi amee. Yëgle kaay groupe E-Media bi ne jamono ji nga xam ne l'opposition bu Sénégal ma ngay sàkku passeport Ousmane Sonko ngir ñu rawale ko ci bitim réew ngir mu faju ji, njàpp gi nag mel ni tulleeg male ci biir réewum Sénégal ak askan waxtu wi sukku jaaxle jonkan, ndax xamuñu dëgg ndax suukar daal day manqué am déet ginnaaw weeru koor wi teru ci réew mi. Macky ak Marème daal ñu ngay promenade. Yëgle kaay bi ne njiitu réew mi Macky Sall ak président bu Sénégal ñoo doon doxantu ci xalu Ndakaaru yi ak a féexal seen xol, waxtu woo coalition Benno Bokk Yaakaar di dal ci kaw njiital Pastef Ousmane Sonko ginnaaw meeting gi ñu amal ca Njaafat ca Kaolack. Yëgle kaay groupe E-Media bi yamu ca, ndax da nee na Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci loxo yoon waxtu wi. Jàppate nañ leen de. La Tribune ne lu ëpp 40 nit waxtu wi kay ñoom ñëpp ñu ngi ci loxo yoon. Libération ne njàpp gi kay ci biir réew mi comme guerre, te diggante alxames ba tey ji lu ëpp 400 nit ñu ci loxo yoon, 50 yi ñu ngi ci commissariat central bu Ndakaaru, te Waly Diouf Blondin ca la bokk. Yëgle kaay bi ne moom jàppam Waly Diouf Blondin moo merloo ba fut syndicat impôt et domaine, ba tax gaay yi di sàkku daal ñu bàyyi ko nu mu gën a gaawee. Yëgle kaay bi ne jàpp gi kay yemul ci moom rek, ndax jàngalekat yi ak élèves yi ñoom ñëpp la ñu jàpp jamono ji. Looloo tax ba waa CUSEMS ak waa CUSEMS authentique samp débrayage tey ji, ëllëg ak gannaaw ëllëg du ñu fas daxa ak morom mi, ndax grève totale la ñu amal. Mu ngi ñaaw de. Yëgle kaay bi ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg, waa Pastef nag nee nañu mobilisation wu rëy la ñu bëgg ngir taxaw temm ngir ñu jox Ousmane Sonko passeport am ngir mu dem ci bitim réew daal faju ji. Yëgle kaay bi ne premier ministre bu Sénégal Amadou Ba ma ngay introniser gatsa gatsa gi ca meeting bu Njaafat ca Kaolack. L'Observateur ne Amadou Ba kay ma ngay engagé njiitu réew mi Macky Sall ci élection présidentielle 2024 yi, ndaxte moom daal nee na Macky Sall mooy seen candidat, mu bëgg ko wala mu bañ ko. Moom premier ministre bu Sénégal nee na daal pexe amul, déedéet. Le Quotidien ne Amadou Ba kay ma ngay teg pression dëgg Macky Sall. Enquête ne Amadou Ba ki gaayam kay nee na seen bëgg-bëgg dëgg nag moo jox beneen quinquennat njiitu réew mi Macky Sall. L'évidence ne Ousmane Noël Dieng toj na meeting ba woon ca Njaafat ca Kaolack, donte nag yëguluñ ko waaye itam joxuñ ko benn moyen, waaye nag amal na mobilisation wu rëy laa lay wax ni, ndax lu ëpp 30 car la mobilisé ma Ousmane Noël Dieng, gayndey Diène Farba Sarr gi, président mouvement MJK, l'homme incontournable de Kaolack. Ndaxte waa ji nee na Kaolack nag kenn mënu ko wax mukk te doo ko tudd, déedéet. Waaye Diène Farba Sarr bi ne tey laa gën a taxaw tem ngir jàppale njiitu réew mi Macky Sall, laataa muy naqaru lool li waxtu wi daal ca Kaolack. L'exclusif ne Ñaambur itam daal am na borom, ndax am na bur wu yees léegi. Omar Bun Xatab Si laa lay wuyoo, njiital Dakar Dem Dikk ko woon. Yëgle kaay bi ne en tout cas président mouvement valeur ci mobilisation wu rëy bu ñu amal ca Njàmbur la tollanti jàppalem ci njiitu réew mi Macky Sall, ba noppi woon ndaw Sénégal yëpp, rawatina waa Njàmbur yi, ngir ñu dem bindu ci liste yi, waaye tamit daal dàq fitna gi jolli ci réew mi. Grand place ne Omar Bun Xatab Si laa kay tontu na gaay yi ko bëgg a liquider politiquement ñoom ñëpp, gën a taxaw temm fësal njàppale ci président Macky Sall, waaye tamit ne tey la gën a dogu ngir Sénégal émergent. Bés bi le jour ne ginnaaw fitna gi jax-jaxi ci réew mi, juge Demba Kandji moo nekkoon démb gënu Aïssatou Ndiaye Fall ci jour du dimanche ci rajo ak ci ITV, nee na ginnaaw fitna gi yëpp ki mu war a waxal daal wax nag moom. Laas ne juge Demba Kandji kay daanaka bàyyiwul dara laa lay wax ni, ndax wax na ci processus électoral bi, wax ci tension politique bi, wax ci indépendance magistrature ak yeneen ponk laa lay wax ni. Ginnaaw fitna gi jaaba jonge ci réew mi, Omar Sow nee na daal na daq, ndaxte moom conseil président Macky Sall nee na li war dëgg nag mooy topp gaay yi yëpp ci wàllu yoon, ba képp koo xam ne def nga ci loo xam ne waroo ko def daal ñu rëq sa ndigg. Omar Sow ne maa ngi woo état bu Sénégal mu jël responsabilité am yëpp laa lay wax nii, ndaxte nee na saaga kilifa diine yi, ñàkk jox gëdd kilifa yi ci réew mi ak institution yu Sénégal yi daal dafay jeex. Moom responsable APR Yeumbeul Sud bi yamu ca, ndaxte nee na li am waxtu yi ci réewum Sénégal daal mënta wéy mukk laa lay wax nii. Le Regard ne en tout cas jàpp yi daal jeexagul, ndax am na ñeneen ñoo xam ne justice bu Sénégal seen tànk la nekk. Alioune Sarr, maire bu Notto Diobass, ba tey nag gaay gi ci tànkam ngir mu doon seen candidat ci élection présidentielle ñu dëgg ma ci atum 2024. Grand place ne soutien kay ak njàppandali kay mu ngi mel ni tull ak mën a ci kawam, ndax ginnaaw Kaolack, Vélingara, Thiès kay beneen dëkk ñaari gaar, Touba, Kër Coose ak i diwaan yu bëri ci Sénégal ba ci diaspora bi, ñoom ñëpp nee nañu.
Alioune Sarr bëgg mu doon mbëru AFP ci élection présidentielle ñu dëgg ma daal ci Sénégal. Te ci week-end wi di samedi beeg dimanche bi la ñu amal ay mobilisation ak remobilisation ngir tolloon seen jàppandal ci Alioune Sarr. L'évidence ne Mamadou Gaynde Badiane nag ma ngay naqaru dëgg laa lay wax ni li am ci financement yi ci Sénégal, ndaxte waa ji nee na financement yi nag daa féete boor, ndax li ci nemeeku dëgg mooy jigéenu APR yi daal ñoo koy jëriñoo. Responsable grand parti bu Pikine bi nag ne lii daal foo mu dakk, te ci loolu lay woon njiitu réew mi Macky Sall ak état bu Sénégal ngir ñu jubanti mbir yi. Yëgle kaay bi ne responsable grand parti Pikine bi kay benn centre de formation bu ñu équipé ba noppi la jébbal jigéenu jëre caaroy kaw yëpp, ba noppi jàppale leen ci wàllu financement. Te financement bi, l'évidence ne yemu rek ci jigéen ñi, ndax ndaw yi tamit jot nañ seen wàll, ba noppi gën a dëgëral taxawaayam ci banlieue bu Ndakaaru, ndaxte nee na li am nag da ko fas yéene wéyal ci jëre caaroy kaw ak ci Pikine gépp laa lay wax. Le mandat ne njiital AIBD Abdoulaye Dièye nag arriéré ndàmpaay yi amoon ci AIBD lépp fay na ko, faxas na ko de, ba noppi nag ne léegi nag wàllu dem beeg dikk bi ci jaww ji kanam la jëm léegi, ndax dal amatul tànk gannaaw déedéet. Ci ndaje gi mu amoon moom Abdoulaye Dièye nee na plateforme Siggi jot na la samp, te nag li mu ci bëgg dëgg mooy woo jigéenu Sénégal gépp ngir ñu xaatim def seen signature ba mat 1 million ngir dëggal ne Macky Sall moo doon seen candidat ci élection yi ñu dëgmal ci Sénégal. 24 heures ne ginnaaw fitna gi jàba jonga ci réew mi ak tolluwaay politique bu Sénégal, Cheikh Mboobu COSYDEP nee na li war dëgg nag moo ñu gën a dooleel njàng meek njàngale mi bu ñu bëggee daal saafara am ci. Bés bi le jour, Libération, Vox Populi ak La Tribune ne gars yi colonel Abdourahmane Dieye yu douane bu Sénégal defate nañu beneen jaloore, ndax lu toll ci 2 milliards ci foobu lañ teg loxo ci benn dëkk ñaari gaar Thiès kaay, te am na ñett ñoo xam ne waxtu wi ñu ngi ci loxo yoon. Bés bi le jour ne tiis dëgg la waa Point Fann Amitié daal fanaanoo ginnaaw génn àdduna seen maire bi di Pala Samb ni ko biig ci guddi. Bés bi le jour ne Pala Samb kay dem na ba faw laa lay wax nii. Point jooy na wéej naq na meeram. La Tribune ne Pala Samb dem na ba faw ginnaaw malaise bi mu amee ni ki démb. Li nag doon tiis wu rëy ci waa Fann Point Amitié, ndaxte Khalifa Ababacar Sall ñàkk na, waaye tamit moom premier adjoint tam bi di Codou Diène ak waa Point gépp ñàkk nanu. Lii ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb. Yëgle kaay bi ne Tyson 2 moo daan Caatu Yoff démb, waaye Pape Ndoye nag moo daan Coly Faye barki démb, ndax du ko duma mu daanu, mais da ngay seet loolu.